Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen présenté jawriñ Soxna Ndeye, ñu bàyyee ko kàddu gi mu wax, incha Allah.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziare yéen ñëpp, di leen màggal ci bis bu sell bi, di jox kenn ku nekk sa wàccuwaay, di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax suñu mbokk soxna yi, suñu mbokk góor Yàlla yi nga xamante ne si nii ci suba ba léegi ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi ngir jëmmi borom bis bi rek di Soxna May, nga xamante ni si nii bi muy tàmbali nga xamante ni si nii moo di bis bi di Laylatul Xadr, ci ñetti ginaar rek la ko doore woon, joxoon ko xalifa bi nga xamante ni moo fi teewaloon Sëriñ Tuubaa, muy Seex Mouhamadou Fadel. Ba tey jii nga xamante ni si ni ay téeméeri téeméeri ginaar la ñuy taaj, la ñuy rey ci këram gee ngir bis bi waral ko. Ñun tamit ñu nga xamante ni si ñun ay ndaw lañ di liggéeyal Serigne Saliou, ñu ni moom rek lañ gëm, moom lañ bëgg, moom lañ wóolu. Moom it mu def ci ñun loo xamante ni si ndey ak baay mënu ko ci ñun, yu féete ñu foo xamante ni si nii kawe na suñu njort. Te it Mbàkke, ñu gëm nañ ne buñ dajee yow duñu rus benn yoon, ndax it la nga bëgg ci la nga bëgg te nekkoon te ñoo ngi cay góorgóorlu te ñoo ngi ciy fas jom ngir sa jëmm ji. Te it mbooloo mi nga xamante ne si moom lañ ci àndal, wax fa dëgg Yàlla, ñoom it ñu nekk ci ay jàmbaar lool, am ci Pastef lool, suuxatuñ benn yoon, ndax lépp li nga xamante ne si ni moom la ñuy soxla te di ko laaj leen ñëpp, ñoo ngi ciy góorgóorlu di ñu ko defal ngir jëmmi Sëriñ Saliou mi rek képp tax ñuy doon ay ndaw nag jiite ñoo xamante ne si ni ñoom ñoo ñu mag téeméeri junni yoon, waaye nan ñu nangu jiite googu ñuy jiite ngir jëmmi Sëriñ Saliou képp tax. Ndax li jëwriñ wax sànq, sëriñ bi dafa ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci li Bamba defoon ci mag ñi, donte yeeyoowu ma ko, waaye ma barkeeloo ko rek ngir jëmmi Sëriñ Touba. Kon ñun ndaw ñi dañoo war di góorgóorlu bu baax a baax rek, ndax ci loolu donte matewuñ ko, waaye ñu góorgóorlu ba jëm a matal li nga xamante ne si ni mooy wareefam wala moom mooy mébétam, matale woonu ko ci ndaw ñi. Di soññewaat nag, di soññewaat suñu mbokk soxna yi bu baax a baax a baax, suñu mbokk ndaw ñi bu baax a baax, ñu góorgóorlu, gën a jàppaat, gën a dëgëruwaat bu baax a baax a baax ci yoon wi, ndax kenn ku nekk ñun ab taalibe la ñuy ñaan ci suñu bopp. Yal nañu ko sëriñ bi defal, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax te diñ ci fas jom te def ci suñu yéene gépp. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax. Wax fa dëgg Yàlla, ñi ñu àndal liggéey bi amuñu moroom, nañ na leen Yàlla doolee taxaw waa bu baax a baax. Wax fa dëgg Yàlla, fi ñu toll nii xol yi dafa tooy, kenn amatul lay wax ndax mbégte. Waaw, baax na, yàlla na sëriñ bi doole bu baax a baax a baax. Tey ñu koy gën di def ay déwéni déwén déwén déwén, ndax gis nañ ci yokkute bu baax a baax. Lañ defoon déwén it gis nañ bu baax a baax a baax ren ni mu yokkoo. Tey incha Allah déwén tamit day gën a gën a gën a gën a yokk bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Soxna Ndeye, yal na Yàlla kàttanal, wéral la, barke Serigne Saliou Mbacké, bu lépp loo xamante ne seen tey wax nga ko fi, suñu borom nangul ñu ko. Lu ñu def rek bu déwénee buñ fi dellu si waat def lu ko ëpp fuuf ci barke Serigne Saliou. Jaa ngeen jëf waay.